Alxuraanul karim, bu arbitre sifflé, prib maa ngi ci kawam.
Parce que Seydina Muhammad mun na ma tëgg benn ñaar, su ma ko tëggee benn, billahi du taxaw.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 7 octobre ci Arène nationale, structure bu bees boobee ñuy wax Jawfara Events moo fas yéene def baptême de feu, daal di indi ay combat yu amul fenn. Mu fas yéene ubbee combat bu mag, combat bu neex ba jéggi neex, muy diggante Baye Mandiaye 2 ak Albarka Kayre. Combat spécial mu toftal ca Caatu Jolof ak Clémenceau. Ma ne ko préliminaire ya, mu ne ma Guy gi 2 ak Pape Mama 2, bébé Rëg-Rëg ak Gaynde Daaru, doomu Mbawar ak bébé Tidiane, Ibos ak Ñaa Gaynde, Soura ak Boy Fay, Abu Ndiassé ak Tente bu Rëbës, Caatu Ndenge Leer ak Réparé 2, Cité Soldat ak Déranger bu jàmm gën. Ma ne ko Jawfara gan du yeewi béy de. Mu ne ma bàyyil rek ma wone sama manin, dama mbappat ci làmb, jaar ci jaaruwaay yépp, kon njëkk maa tëgg làmb mën na nekk, waaye gën maa xam combat yu neex moom duma ko nangu fenn. Fu waay jaar ba am combat yu neex, ma jaar fa ba am combat yu gën a neex. Moo waral ma andi leen diggante Baye Mandiaye 2 ak Albarka Kayre le 7 octobre ci Arène nationale. Ma ne mbokki amateurs yi, Jawfara Events moo ñëw ak yu bees, kon bu nu ko kenn nettali.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Père Pala, tey ñoo ngi fii Ndiassane, ah, comme ni ñu koy defee rek sànq ni ma ko waxee, bu ñu gàmm ba bés bi dellu si ñu def gàmmaat, ñu ñëw fii nga xamante ne moom mooy kër Abdou Lahad Ndiaye. Bu ñëwee kër Abdou Lahad Ndiaye fekk fi Dieye nag, yaakaar naa ne du ñu laajte lan moo tax ñu fekk ko fi, ndax ñoom ñaar samedi ak dimanche la, bés doxul ci diggante bi. Ñu fekk fi tamit ki nga xamante ne ku gis Dieye gis ko ak moom, muy Mamor, ñu koy wax buur géwal, ah, borom Mboro ak Géejawaay. Ñu fekk ko fi Père Pala, ñu war a waxtaan ak ñoom ci gàmmu gi, waaye waxtaan ak moom comme ni ñu koy defee chaque année rek ci diggante ak Abdou Lahad Ndiaye. Ñu ñaan Yàlla mu sax dara bañ a xaj seen diggante, Yàlla sàmmal leen relation yi, ñoom ñaar ñëpp kenn bañ cee réccu dara. Waaye buur, nu mu tuddati, Dieye nee na moom balaa wax dara buur mooy ubbi waxtaan bi. Bu ko defee ñun ñu tamit ñu posé ko suñuy question, waxtaan ak moom tamit ci làmb, ndax mënul ñàkk. Buur, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Lamine, ñu ngi lay fay di wax auzu billahi mina seytaani rajim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahul qawli, saddil lisaani nawir janaani safil amaani wa silbraayi. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Ahmad al Muntaxa moom Cheikh Ahmad al Basir moom Seexuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, waaye di nuyu mboolem kilifay diine yi, waaye fa tabarakallahu di nuyu borom dëkk bi di Njaasaan. Fa tabarakallahu muy bis bi nga xam ni mooy bisu dellu si juddu Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu teewe ko fii ci Njaasaan, kër Cheikh Abdou Lahad Ndiaye. Nga xam ni boo tuddee Cheikh Abdou Lahad rek di nga tudd Mamadou Dieye Sène. Di nuyu Dieye mi nga xam ni moom la ñu seqal plateau bi, waaye di nuyu fa tabarakallahu alaaji Paala mu baax mi. Lamine, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di santaat sunu borom ci bis bi nga xam ne nag ku nu bind moo tax, muy Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di déglu beneen laaj rek fa tabarakallahu. Waa di santaat sunu borom bu baax a baax. Sama diggante ak Dieye moo waral sama diggante ak Cheikh Abdou Lahad, ndax Dieye la ma Yàlla sunu borom booleel, ñu bokk lu nu bëgg, bokk nu yaakaar, muy borom Touba Xaadim Rasul. Digganteem ak Cheikh Abdou Lahad nag di dimanche ak altine, muy ñaar ñu bokk ndey ak baay. Nga xam ni Dieye booy ànd ak moom, nit ku baax ku ko Yàlla booleel day bëgg nga xam ko, séq ak moom ngor, séq ak moom taraanga, waaye séq ak moom fa tabarakallahu sutura ak diine. Diggante Cheikh Abdou Lahad nag ak Dieye, boo ma ci laajee dinaa ci sawar, ndax foo war a gis Cheikh Abdou Lahad te gisoo ko, boo gisee Dieye rek mel na ni gis nga Cheikh Abdou Lahad. Boo waree gis Dieye it te gisoo Cheikh Abdou Lahad, mel na ni fa tabarakallahu gis nga Dieye. Muy diggante boo xam ni diggante ngor la, diggante diine la, diggante lislaam la, ñu bokk ñoom ñaar lu nu bëgg, ànd di liggéey, ànd di jaamu Yàlla, te Yàlla suñu borom rek tax. Waaye daal ñoo ngi ci bis boo xam ni bisu Seyduna Muhammad la alayhi salaatu wasalaam. Boo ñëwee nag ba tabbi ci biir ëtt bii gis Cheikh Abdou Lahad, wax naa ko léegi ni ko doomu aadama yor na kër gu toll ni sa kër fii ci biir Ndiassane, te bu sóoree 2 kilo yi ceeb du jeex. Kon ndékki li ak añ bi fa tabarakallahu ak reer bi, muy gëléem yi ak nag yi ak xar yi ak ginaar yi, lu mën a àndal teraanga jooju andiwu fi doomu aadama yi, donte ci bis bi la bokk, ndax bisu bernde la.
Waaye jukkoom ju sell akuk yaatoom akuk dalam ak respect doomu aadama ak bëgg doomu aadama yi, séq ak ñoom ab liggéey, séq ak ñoom teraanga, moo waral bi nga tàbbee ci biir kër gi gis mbooloo mi yëpp fa tabaarakallaahu saawaan baawaan, rawatina ahlu làmb, moo tax ñu jàkkaarloo ak yow. Waaye diggante Dieye daal ak Cheikh Abdou Lahad, dañuy ñaan Yàlla mu guddal seen fan te Yàlla lafal leen cat, ndax kenn ku ci nekk fa tabaarakallaahu takkali nga sa morom soxna, ñu séq njaboot gi. Njaboot Cheikh Abdou Lahad mooy njabootu Dieye, waaye njabootu Dieye mooy njabootu Cheikh Abdou Lahad. Kon yàlla na Yàlla sàmm leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf buur, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Waaye père, dama bëgg nag mayel père mu toog nii, bu ko defee ñu séq Dieye borom le 22 octobre. Loolu tamit foog ñu njàmmaasaale ko ci, ndax combat bu rëy bi nga tëgg mu nekk combat derby, xeex nar fa am, bëre nar fa am, war a dox ci diggante Ñaabu Ndaw, ah, nekk ci yaakaaru Géejawaay ci làmb, espoir bu sûr la. Waaye nag muy bëre koo xamante ne xeex bëgg xeex xeex, bañ xeex xeex, bëgg bëre bëre, bañ bëre bëre, muy Buur Siin borom Bawol. Dieye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Salaamaaleykum Mamadou Lamine, maa ngi lay ziare bu baax, di ziare waa Lutte TV, di ziare Beuz mi nga xam ne moo am initiative bu rafet bi, woote ci Sénégalais yëpp di ci liggéey, gis ci seen bopp. Waaye di siyaare nag le doyen, suñu xarit, suñu mag, suñu papa Alaaji Paala Madiama mii toog, nga xam ne boo nee Madiama Diop rek, yaakaar naa Alaaji Paala mii Sénégal miin nañ ko, ndax miin nañu borom daara ji, sëñ Mansour Sy, mu bokk ak moom. Di nekk nit ku baax, di nekk mag mu am ñam, di wax ne ko nañu gën a continuer ñaanal, parce que lu baax rek la bëgg, te ci keppaaram la ñu nekk ba léegi nii, dañuy jàng ci moom. Ba léegi nii suñu daje rek daf ñuy wax lu baax, di ñu jëfal lu baax, di xool ci ñun lu baax, di jëf ci ñun lu baax. Kon suñ papa Palla, ñu lay ziare, di la ñaanal jàmm, di ñaanal mboolem képp koo xam ne rek bàyyi nga sa yitte ak amoon nga xelum bëggum ñëw sax Njaasaat gi fekk suñu fi, muy Jéey ak Abdoulaat wala Abdoulaat ak Jéey ak suñu jabar Fatou Diouf mi nga xam ne moo fi dëkk, papaam bokk ci ñi liggéey borom Njaasaan, nga xam ne liggéey bu mucc ayib la ñuy liggéey, ba nga xam ne dañu am cër fii ci Njaasaan. Ñu leen fiy fekk si ba Yàlla dogal ñu bokk ci ngénte li nga xam ne moom la ñuy defaat fii bu gàmmo gi passé, bés bi dellu si ñëw fii di ko màggal si waat fii, di ko feetoo. Sénégal gépp nag dañu fi fekk. Dañu ne ku santul nit doo sant Yàlla, waaye faw ñu sant nit ñi, ndax mboolem ku fi ñëw rek ñu ngi lay gërëm di la sant. Mboolem ku woote téléphone ñu ngi lay sant di la gërëm. Mboolem ku bëgg a ñëw itam ak koo xam ne nii sam xel a ngi fi, sant nañ ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ku lim da ngay juum, waaye ku mel ni suñu yaay Maam Jaara Faam gis nañ ko fi. Ku mel ni samay xarit yëpp bàyyiwuñu kenn, ñoom Bada Jonn gis nañ leen fi. Gis nañ fi encore presse bi, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi leen di sant fu ñu nekk ngeen nekk fa, lu ñu bokk ngeen bokk ci. Yaakaar naa gëj nañ ma gis interview wala ñu gis ma may wax. Boo gisee lu mel nii rek, xol bu feesee la, te xol bu fees tam am bànneex. Depuis màggalu Daaru Salaam ba léegi, ni ñu koy àndee fii lañ koy àndee Daaru Salaam, lañ koy àndee feneen. Kon Lamine, ñu ngi lay nuyuwaat di la wax sa yar ak sa teggin, yal na la Yàlla defal jàmm, yaa caméraman beeg ñëpp nag. Di nuyu waa Sénégal vraiment, di amaat mbégte ci sama xarit Abdoulaat as gor la, ndax kii ñu ko dénk muy soxna Fatou Diouf, man maa ko dénk. Soxna Fatou Diouf sama keppaar la nekk ba ma jël ko dénk ko Abdoulaat, mais daanaka daal lam ma waxan mooy ñun ñaar talaata la ak àllarba, bés doxut ci diggante bi. Mu téye ko téye bu rafet, yor ko yor bu rafet, ba mbokk yeeg am di jàmm yeeg yëpp naw nu. Kon Abdoulaat, yal na ko Yàlla defal jàmm moom ak njaboot gi yëpp nag laa la wax, ay muy aawoom ak keneen ak ku dul moom. Man daal jàmm laa koy ñaanal ak wér gu yaram. Jàmm laa koy ñaanal ak wér gu yaram, ndax maay Abdoulaat, Abdoulaat ay man, loolu ku ne xam na ko. Kon Lamine, siyaare waat nañ Sénégal gépp, di ñaanal nag suñu sëriñ, suñu wasila ci Cheikh Amadou Bamba, muy sëñ Ahma Mbacké Daaru Salaam, di ñaanal kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg ñëpp, di leen siyaare te di leen ñaanal, di wax ne màggal gi lépp lu fi waay ñaan, lépp loo xam ne ni waaye dagaan na ko rek, yàlla na ko Yàlla def mu saawan baawan ci réew mi, ñëpp yëg ko. Jërëjëf.
Père Balla, looy laaj ci Dieye?
Waaw, Dieye de, Dieye dama koy nuyu d'abord, di ko ndokkeel ci bisu tey bi, ndax bis bii mu ñëw tey Bis la boo xamante ni fii moom moo fi ñëwoon takk si xale bii ñuy dajal moom tey. Mu tombe ci bisu te nawet di taw taw bu bari. Mooy suñu première ñëw fii, ñu ñëw fi ànd ak moom. Kon loolu muy wax, man mën naa koo témoigner ni moom moo ko mayoon Abdou Lahad. Mu nekk ni koo xamante ni force tranquille laa ko tuddee. Ñu bëri di ma laaj lu tax nga tuddee ko force tranquille. Ma ne ko parce que jëfam moo ëpp doole waxam. Boo ko bëggee wax loo sax ci lu mu xamul, dalay wax wool Abdou Lahad Ndiaye. Ku mel noonu nag soo ko fekkee fii woo ma ci, dama ci sawar ci wax ak moom. Nit la koo xamante ni daal yàlla na ko yàlla yàggal, ndaw la, yàlla na ko yàlla def mag. Li ma koy laaj daal mooy gis naa ni làmb ji fi ñu toll nii dingoot na. Ma gis ci combat boo xamante ni billet yi seer na seeraay goo xamante ni bi ci gën a ndaw 10 000 francs la, 25 000, 200 000, 50 000. Loolu mi ngi ci combat Modou Lo ak ki nga xamante ni mook Ama Baldé la. Loolu ndax bokk na ci liy jàppale promoteurs yi wala li nga xam ne làmb moom moo yéeg ba toll ci niveau boo xamante ni tey war ngeen a yéegal billet yi en cher pour ñëpp mën a gis seen bopp, ndax làmb ku ne xam na ni billet mënatu la fay mbër.
Jërëjëf Alaaji Pala. D'ailleurs li nga wax lépp dégg nañu ko, ñu ngi lay delloo ziar bi encore. Encore di nuyu ñenn ci ñun itam muy suñu xarit fekk suñu ku mel ni sëñ Saliou Ñing ak Cheikh Kébé ak suñu mbokk promoteurs yi ñu fi fekk si yëpp ak sama xarit ñoom Aboog, ñoom Aada, ñoom Olsu, ñoom Assane, ñoom ñëpp ak ñoom Góor ak sama papa Laay ak sama soxna yi nga xam ne ñoom ñëpp samay doom ñu ngi ci yoon bi di ñëw, bàyyi seen i yitte ñëw fii ngir suñu bés bi yëgal ñu ko. Li ngay laajte noonu ci làmb, Père Pala, pour man dama ne jaadu na. Boo nee Ama Baldé na Modou Lo, ñëpp ne dina am ak du am, ñëpp ne dinañ ko mën ak duñ ko mën, ñëpp ne dañ ko def ak duñ ko def. Lu ñu def billet bi, gars yi dañ ko jënd parce que gars yi combat njërndéem boobu dañ koo soxla. Ku ko ne wut soxla woo ko, da ngay wax loolu neex. Combat bi amel njëriñ Sénégal tant que ñaar ñooñu tàqale ko wuñu, lamb du delluwaat place am fa mu war na delloo. Kon nañ leen ñaanal yàlla jàmm. Ñi nga xam ne ñoo am initiative ak tëgg ko, yàlla nañ ko eggale ci seen sago. Yàlla na egg ci ñaari sago mbëri ak sago mboolem ñi nga xam ne ñoo ci stade bi, yàlla def ci jàmm. Ndax combat boobu da di combat boo xam ne nii billet yi buñ nee seer na la ñu fay mbëri yaa ni toll. Te làmb daanaka sponsor dematul noonu. Ñu ngi koy xaar bañ làmb da bañ làmb am fu mu féete. Bokk na ci ñun li tax fi ñu toll ñu xaru jàpp ci tànki làmb ngir mu bañ a dellu ginnaaw, ngir mu dem ci kanam. Kon bu xamee ne jël nañu billet yi def ko noonu, damay wax ne jaadu na na ko Sénégalais yi comprendre noonu, xam na làmb ji prix ba ñu fay ñaari mbër yi, te du ñaari mbër rek kay bëree ndax budget bi day bari. Kon budget làmb ji moo ñu toll, Alaaji Lamine. Kon nañu nu comprendre noonu, xam na làmb ji moo demee noonu, ñëpp gisee ko noonu, te xam na làmb ji que le meilleur gagne la. Mais Sénégal moo ciy gis boppam. Làmb ji du yomb de. Ku la ne yomb na ci Modou Lo, da lay wax lu ko neex. Ku la ne yomb na ci Ama Baldé, da lay wax lu ko neex. Yombul sax ci promoteur bi ko tëgg, ki koy seetaan si du yomb ci moom. Kon làmb ji yàlla na ko yàlla def ci jàmm mu jeex daal.
Beneen question bi ma lay laaj mooy gis nañu ni bu yàggul CNG day def assemblée générale, soxla li nga xamante ne mooy salle bi nga xam ne fa lañ ko war a defee. Ñu xamal waa CNG neen dafa am ku leen fi jiitu ba équipe bu football ba ñoom mujj ñu jot ci salle boobu. Est-ce que jotul yéen acteurs yi, promoteurs yi ak famille làmb ñu jóg xeex pour ñu jël stade bi delloo ko waa CNG, waa làmb yoral ko seen bopp, def ko comité d'organisation kii boo xamante ni promoteur da ciy bokk, conseil d'administration, mbër bokk ci, manager bokk ci, ñu mën a gérer suñu bopp stade bi? Ndax stade bi kenn xamul ñan ñoo ko yor, kenn xamul ñan ñoo koy loué. Stade baa ngi yàqu, te lu ci yàqu ñi nga xam ne ñoo koy loué du ñu ko defaraat. Est-ce que jotul yéen seen xeex jëm ci côté boobu pour ñu mën ñu jox suñu stade?
Jërëjëf El Hadj Pala, loolu nga laaj neex na ma lool, am na solo. Dafa fekk ñu ngi nekkan ci yoon wi doon ci liggéey. Ku ne xam na ne man ci ni nekk premier conseiller làmb ci laa bokk. Bu ñu nee la làmb mooy président CNG. CNG laa bokk aussi itam. Bu ma nekkee promoteur am, CNG laa bokk parce que dama yor carte CNG.
Stade bi biñ koy tabax pour làmb taxoon mu jóg. Am ni sport la xaj na. Waaye nag initiative bi yëpp mooy làmb. Bu ñu nee làmb nag, bëre moo tax ñuy wax làmb. Bu ñu nee sport itam ci ñun im nu sport la, mais bëre moo tax ñu ko fay wax. Kon jot na, jaadu na, dagan na ñu jël ko, yëkkati ko, jox ko waa famille làmb. Du ma wax manager, du ma wax mbër, du ma wax kenn, jox ko waa famille làmb. Famille làmb daa yaatu ginnaaw. Famille làmb daa yaatu ginnaaw. Te stade bi suñu stade la. Am na liggéey bu rëy buñ ci nekk di ko def. Alors que ci sama man sama bopp dinaa woote ndaje bu rëy boo xam ne dañuy toog ci biir stade bi waxtaane ko. Am nuñ ko defee bu soobee Yàlla ak yonent kilifa bu ñu war a giseel ba ci premier ministre, bu soobee Yàlla maa ko permettre gars yi danañ toog ak moom. Danañ waxtaan ak moom. Lii ci sama initiative boo xëy dama ci ànd ak groupe bi. Ku ci ne délégué ay nit nga ñëw ñu toog ak moom waxtaan ak moom. Te gëm naa ne caabi yi balaa yàgg dañ ko yëkkati jox ñu ko. Parce que loolu lu ñuy liggéey la te daanaka am nañu bunt yëpp. Xëy na nag Yàlla dafa dogal jot gi moo ko mayewut, ndax boo xoolee fan yi di ñëw nii làmb du ma fi fekk, day fekk ma génn. Bokk na ci. Mais lu ma amoon initiative la balaa la 22 ñu liggéey ci liggéey bu rëy, mais incha Allah bu soobee Yàlla danañ ci liggéey comme yéen a ngi ci. Te ñun lu ñu jóg ngeen jàppale ñu ci. Jàppale na ko ne ñëw leen ñu xàccandoo, dóorandoo, takkandoo ko, indi ko ci biir kër gi, ku bëgg a xam sa mat xam. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Père Pala wax na ko ci biir waxam, mu ni le 22 octobre. Le 22 octobre nag moom moo war a ubbi saison 2023 2024. Ren mu teel a ubbi saison am. Dieye Production, ren da ngeen a teel a ubbi seen saison, lan moo tax ngeen teel ko tijji ren?
Xam nga Lamine, du question ren dañoo teel a ubbi suñu saison. Année bu ne ak la muy tombeel. Ñun làmb bu masaan a tijji rek dañuy daal di wax jox leen ñu jat ñu tëgg. Kon xam na ne ndem te Yàlla si suñ papa sëñ Modou Niang suñu xarit moo ko daan tijji, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu. Kon bu ñëwee ñeneen tijji ko ren, ñi ko daan njëkk a tijji ñun ci la ñu bokk. Yaakaar naa suñuy làmb mësul tardé, mësul nekk retard yenn yi. Le 22 octobre sori na, jege na, mais yaakaar naa bu ñu nee saison bi ubbi na 1er octobre, ñun ñu tëgg le 22 octobre. Kon yaakaar naa kon amuñu lu ñu kii te saison bi dafa xat. Promoteurs yi yokku nañu, ndimbal yi yokkoo, lépp yokku na, lamb ji xat na. Boo xoolee fii ba janvier gars yi jël nañ date yi, fii ba février gars yi jël nañ date yi. Kon li ci war mooy boo ci amee benn date da nga ciy gaaw a liggéey, tëgg mbër yooyu, bàyyi leen dem seeti yeneen, keneen tëgg leen. Loolu bokk tax ñu am si initiative teel a ubbi suñu saison pour tëgg ñi ñu tëgg ñëpp, muy 20 litres yi. Buñ fa jógee nag dem seeti leneen, taxawal leneen nekk ci, parce que temps bi mayewu ko, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi nag fan ngeen toll ci waajtaay bi, ndax le 22 nag presque ñëw na ba pare?
Waaw, le 22 ñëw na ba pare. Waajtaay bi tollu wuñ ci fu dul fañ daan toll ci waajtaay, ndax bés bu mag jaaxaluñu. Bés bu ne organisé nañ ko fi Sénégal, lamb ju ne fekk nañ ko fi, naam bu ko suñu structure organisé wul, ñeneen organisé ko, ñun ñu dugal ci suñu loxo. Ki ñu jiital, ki nga xam ne mooy suñu njiit, ki nga xam ne moom moo ciy liggéey, xelam dal na, léppam dal na. Man mii ci bokk, sama xel dal na, sama lépp dal na. Ñeneen ñi ñëpp gis naa leen démb ñu ciy liggéey, billet yi génn na. Alors que signature yi xam naa ne bientôt mu ñëw. Ñaari mbër yi ñu ngi waxtaan ak ñoom, ñuy bëre grand combat bi, yeneen mbër yi ñu ngi waxtaan ak ñoom. Presse bi mu ngi leen di jël ni mu leen war a jëlee, lépp a ngi dox. Kon yaakaar naa le 22 octobre ñi ñu tuddee làmb ji pare nañu, jóg nañu ñëw, parce que ku ne xam na ne manager yi lañ ko tuddee. Fadel encore di journaliste, ñu delloo ko ci njukkal, muy seen nawle di suñu nawle, bokk ci ñun. Ñu delloo leen ay njukkal ñooñu ñëpp ngir Sénégal rek làmb defar, moo tax ñu jël ko yemal na ko ci biir làmb. Jëluñu uti benn politicien wala keneen, dañu ko jël yemale ko ci biir làmb pour waa làmb gën a gis seen bopp, ñu gën a joxaat làmb seen gëdd. Li xew ci seen biir la, nañ ko defante seen biir, nañ ko rafetal ci seen biir. Ndax nag weñ bu dee ci soow xamal na caf ko fa kii indi dee indiwu ko foon, caf ko moo ko fa yóbbu woon. Kon daanaka ñun lii ñu nekk nii dañ ko gëm, séntuwuñ ci dara ci waa ménagères yi wala Fadel. Buñ jëlee lamb ji delloo leen ko njukkal, nit ki booy liggéey ak ñoom jaajëf daa am ci aw yoon. Kon ñoo tax ñu leen di jërëjëfal ménagères yi. Ku ne gis na bés bi ñu fi tëgg bi passé, gis na ne da ngay bëgg ci làmb dara muy mbër yeeg ñeneen day jafe, mais boo jaaree ci manager bi rek dañ la ko yombalal. Man waa làmb dañ ma sas sas rëy rëy, Lamine. Damay toog ba mu yàgg may xalaataat, daanaka lu ma bëgg ci làmb Yàlla dogal ko te ci nit ñi rek la nekk, ñu may ma ko ba ci arbitre yi. Bis na bërki démb làmb ju mag tëgg nañ ko ci stade bi, ñu naan mbëri dinañ bëree du ñu bëree, ñu ne duñ soufflé làmb ji, mais damaa ñëw taxaw ñu ne ma demal yéeg ñu soufflé làmb ji.
Kon maa ngi sant sénégalais yëpp, maa ngi jégalu ñëpp nag, di balu ñëpp ak ndax cër bi ma nit ñu jox.
Lan moo la may?
Waaw, yaru ci keppaaru mag ñu baax te déggal leen te tarbiyu leen. Dama leen a tarbiyu de. Yaru ci keppaaru mag ñu baax ñi, déggal leen, tarbiyu. Maa ngi woon ci keppaaru Ahmed Diène, rampe ci keppaaru ñëpp. Docteur Ali Sarr, ku ne xam ne sama nijaay la, te ci keppaaram laa nekk. Su ma toogee ci benn télé, bu ma waxee dara loo xam ne nii kii wala nangam, danaa mën a jeex. Mas na maa toog ci benn télé, kontaan, yaakaar na maa ci nekk Lagros Moussa Ndoye naan damay gërëm ay nit, mu woo ma téléphone comme nii sama téléphone soo mu dama mu ne ma diw ma naa, mu ne ma jógal foofu nga toog di waxee li ngay wax waroo koo wax. Ma jóg dem. Nit day am kilifa, te làmb fii dafa am ñu nu yilif. Lu ñu bari la xaalis ñëw, lu ñu am nu ñu toll, dafa am ñu ñu àndal. Abdoulaye kuy ànd ak moom pour nga juum day jafe, te du ma la ne doo juum, ndax Abdoulaye dañu encadré bu mat sëkk. Boo bëggee wax sax ci site internet wala ci télé wala invitation, nga dem benn invitation te tàggoo Abdoulaye, mu am ak yow problème. Rawatina man mii, du ma def dara lu mu yëgut. Lépp lu may nekk dama ci waxtaan ak moom. Lu ko neex nag ma ànd ci ak moom, lu ko neexut du ma ci ànd ak moom. Man mii tam noonu lay dundee ak man. Su ñaari xel yu ànd la, dañoo doylante, suturaalante. Kon maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu erreur ba sa jóge ci man di dem ci keneen ak keneen ak keneen. Jéggalu sénégalais yi bu baax a baax. Sénégalais yi daal, en tout cas fu ma toll, guddeeg bëccëg, suba ngoon, maa ngi leen di ñaanal jàmm te di leen jéggalu ci sama bopp. Leen xamal ne le 22 octobre sénégalais yëpp a ko moom. Lamb ji bu defaroo Lamine yéen la, bu yàqoo yéen la. Jël naa bés beeg leneen lu bés beeg lépp jox nañ leen ko. Lu ngeen ci war doxal leen ko, lu ngeen ci bëgg wax leen ko, ñu def ko, waaw.
Waaw, li may tëjee daal mooy xanaa laaj ko yan innovation la ñu indi ci ren yoo xamante ni indiwu leen ko woon daaw te ren bëgg ngeen koo yokk ci bis bi.
Yaakaar naa sama doomu ndey, sama xarit, waru woon sax wax ko fii, ku ne xam na ko, muy Bakane Seck.
Waaw.
Depuis fan yi yëpp mu ngi préparé wu. Nee na ma lan la ñu bëgg ci bés bi, ñu dem defi ko. Bakane, demal nga jëli ko. Dégg naa sax woote na Thiat Seck ak Mbooy, wax leen ñu def ci single. Ku ne xam na ne Bakane maa ngi moom ay simo lañu ak Pape Diouf. Pape Diouf, man ak moom Bakane, nit ñu xam ne xamuñu, waaye xamuñu ay simo lañu. Démb dafa juum ba wax ko kenn, kooku ñëw wax ma minuit la ma ko wax. Na ma Bakane dafa woo Thiat Seck ak Mbooy pour ñu def benn single. Bakane for na sabar yu bari, ndax moom itam le 30 octobre dafa xewle. Kon yaakaar naa bésam bi le 30 octobre la, 31 octobre, 31 octobre. Kon yaakaar naa fee la ñuy commencé affaire bi. Ngéwél gépp dinañ ñëw ànd ak force, nga xam ne dinañ force lu bot 100 et quelques sabar, indi ko ci stade bi, riiral stade ba mu riir. Te kon xam ne bésu Dieye du yomb, bés bi day neex. Nit ki wax Dieye ñëw na, lépp ñu def ko ci innovation bu am solo. Ñi ci war a solal ay mbub, décorer leen, danañ ko def. Ñi ci war a defal leneen leen, danañ leen ko defal, parce que lamb lu baax rek a ci war a nekk, lu baax rek a ci war a am, lu rafet rek a ci war a nekk, parce que lamb ay nitu homme de valeur, ay nitu homme de valeur ñoo ne ci lamb, ay bailleur ñoo ne ci lamb. Ñu président Macky Sall ak keneen ku dul moom di tiitaroo ñoo ne ci làmb. Ñun fi ñuy tiitaroo mënu ma la wax, maa ngi nii, du ma la nëbbuwul, maa ngi nii. Réunion bu mag laay dem jiite ji nii Europe. Lu ma ko may? Mag ñu baax ñi. Làmb bokk na ci li ma ko may, sama liggéey moo ma ko may. Mais damaa liggéey ba toll, damaa àndal ak mag ñi di liggéey ba léegi. Man lu may def mag ñi laa ci àndalan. Kon dañuy am courage ak góorgóorlu, jéem a fee ñun itam suñuy rak ak suñuy doom, ñu tette leen, ñu topp suñu ginnaaw, ba nga xam ne ay Dieye, ay Aziz Ndiaye yu bari dañ am ci Sénégal, lu baree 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 bari. Di ko ñaanal jàmm moom itam ak gàmmu gi ñu jógee, yu rafet yi mu def ak lu baax yi mu def ak li mu nekk. Dañ koy ñaanal Yàlla, li mu def Yàlla na nekk asakaay déwénam. Dégg nga, mébét bi mu am Yàlla na nekk asakaay déwénam, mu fekke ko ak njabootam te mu jig ko. Parce que nag ñun ku def lu rafet fii ci réew mi, jàpp nañ ñun nga ko defal. Ñu ngi ñaanal Sénégalais yëpp tey baalu ñëpp àq.
Jërëjëf, jërëjëf Lamine. Kon nag gis nga mi ngi noonu, gis nga mi ngi noonu moom Dieye, wax ci moom jafewul. Dégg nga, wax na la Alaaji Ahmed Diène, te ku nekk xam na ni kooku ñi dégg nga ko biir néegam. Am na ay nit yu ma jox information ni ma bi muy xale daraan dem ci wetu maam Abdou toog ak moom ak at yu néew yi mu yor. Kon ku mel noonu, ah, dégg nga ko chaque ajjuma mu ni chaque ajjuma. Kon nag dégg nga mi ngi noonu, chaque ajjuma da nga daan yóbbul soow. Dieye nag moomu lañ doon waxtaanal tey. Xanaa di leen dig daje rek, xam naa ni ci biir liggéey bi beneen kii bu xamante ni dinañ ci am yaatal yu baree bari yuñ ci def, ànd ci ak waa Lutte TV. Jërë ngeen jëf.
Alxuraanul karim, bu arbitre sifflé, prib maa ngi ci kawam.
Barki Seydina Muhammad, mun na ma tëgg benn ñaar, su ma ko tëggee benn, billaahi du taxaw.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 7 octobre ci arène nationale, structure bu bees boobee ñuy wax Jawfara Events moo fas yéene def baptême de feu, daal di indi ay combat yu amul fenn. Mu fas yéene ubbee combat bu mag, combat bu neex ba jéggi neex, muy diggante Baye Mandiaye 2 ak Albarka Kayre. Combat spécial mu toftal ca Caatu Jolof ak Clémenceau. Ma ne ko préliminaire ya, mu ne ma Guy gi 2 ak Pape Mama 2, bébé Rëg-Rëg ak Gaynde Daaru, doomu Mbawar ak bébé Tidiane, Ibos ak Ñaa Gaynde, Soura ak Boy Fay, Abu Ndiasse ak Tente bu Rëbës, Caatu Ndengeleer ak Réparé 2, Cité Soldat ak Déranger bu jàmm gën. Ma ne ko Jaw Fara gan du yeewi béy de. Mu ne ma bàyyil rek ma wone sama manin, dama mbappat ci làmb, jaar ci jaaruwaay yépp. Kon njëkk maa tëgg làmb mën na nekk, waaye gën maa xam combat yu neex moom duma ko nangu fenn. Fu waay jaar ba am combat yu neex, ma jaar fa ba am combat yu gën a neex. Moo waral ma andi leen diggante Baye Mandiaye 2 ak Albarka Kayre le 7 octobre ci arène nationale. Ma ne mbokki amateurs yi, Jaw Fara Events moo ñëw ak yu bees, kon bu nu ko kenn nettali.